Wajhal basirati.
Loolu dana topp razaqana Allahu.
Mulaqata nabi judihi wa fadli mustawhibi.
Aliou, Yàlla mooy rasaaxu. Yàlla mooy rasaaxu.
Waaw waaw.
Mooy warsagal jaam lu ko neex.
Kon ku am wërsëg, Yàlla la ko jox.
Moo la ko jox ndax mooy rasaaxu. Inna Allaha huwa rasaaxu su quwwatin matin.
Moom Yàlla.
Moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye Alaaji Mandaw mu ne man Yàlla moo ma warsagal ma dajeeg Rasulullahi.
Bi joodihi.
Man seenuma Rasulullahi, damaa dajeeg moom.
Moom dafa dajeeg Rasulullah.
Gétt ak baayam la ko fekk muy sàmm ci yoor yoor, mu ne ko may ma meew. Mu ne ko aw ma meewam yoor yoor, waaye bu ma joxee nga ñëw ma may la meew. Kooku mooy Alaaji Omar ibn Ali.
Walaqani mujtabaaka.
Yàlla nga dajee dem ak sa mujtabaa mi.
Jërëjëf.
Yawma tafaso.
Bés baa da nga
yaloo laka abira. Ya baashi Allah.
Kooku Aliou. Moom la Yàlla njëkk a xamal ca xamaa rabbaani.
Moom Rasulullah.
Bi am xamee.
Waaw.
Man xam.
Waaw.
Xam-xam.
Waaw.
Lu des.
Lu des.
Xamal.
Xamal.
Waaw. Yàlla ci ñett yi laa xamalee.
Waaw.
Xam na ko.
Waaw.
Man na ko.
Waaw.
Namm ko. Muy ilmu.
Waaw.
Iraadatu.
Waaw.
Qudratu. Ci la Yàlla.
Qaamat suhunuka.
Taxaw na sa mbir ya.
Bil hilmi.
Ci xam. Xam nga ko.
Turidahum.
Nga xam nag nga namm ko. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula fayakun.
kun
Wa qudratul qudsi.
Ak kattan lu sell li nga yor, loolu ngay defee li ngay def. Loola nag Yàlla mooy waahidu. Te temps bi mayewut ko.
Waaw.
Te man wahadal wa maa wahadal waahidu min waahidin. Is kullu ma wahaduhu jaahidun. Looloo tax duñ dugg ci waahidu.
Waaw.
Mooy kenn gi Yàlla nag kenn te kenn du ko xam.
Déedéet.
Waaye bi mu nekkee kenn ne kuntu kanzan lam uhraf. Waaye fa ahbabtu an uhraf.
Waaw.
Ca la xam dalee.
Waaw.
Kooka nag mooy nafasta hukmaka. Nafasta amraka. Ci hay, ci waahidu. Fi ihdaasi. Yaa ko moom de. Mu ne ko woyeele nga sa mbir ci sos borom ak ñàkk gi. Waxin la àlli waaye ñàkk xamut.
Ñàkk amul de.
Ndax xam.
Waaw.
Moo xam. Waaye laa wujooda fi wujoodi saati ilaa wujoodoo. Aarifiine yi jeex nañ, seede wuñ lu dul xam ak Yàlla gi. Loolu tax ñu wax ñàkk. Ndax xamal gim xamalee sifatu qadim la ci moom. Muy xelmu, di qudratu, di iraadatu. Sifatu qadim la ci moom.
La ilaha illallah.
Kan la njëkk a xamal? Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sama mu ne ko nafasta.
Nafasta umraka.
Wéyale nga sa mbir.
Fi irdaasi si hadamin.
Ci sos borom ak ñàkk gi.
Kok mooy mazhar wasfika.
Mooy feeñ waaye sa melo yi.
Waaw, waaw.
Awwalu man kunta.
Njëlbeeneel ka njëkk a nekk.
Yaa qadimu.
Yow aji jiitu ji.
Tuhdiso.
De sos ko.
Mazharu noorika.
Mooy feeñ waaye sa noor yi, sa leer ga.
Ahdasto tairan.
Leer ya nga defoon ca hijaab, leer ga nga xooloon ne ko kooni Muhammadan.
Ahdasto tairan.
Bi maanaa kun basaran sawiyan al musama bi Muhammadin.
Ahdasto tairan.
Leer googa leen la Yàlla njëkk a amal te mooy leeru Rasulullah.
Leer googu.
Wuddan.
Moom la ko wax ne ruuhul muqaddasatun majla sana sifatin ruuhul bariyati mawjudin wa munhadimi.
Wuddan.
Rasulullah
Hadratu nabi.
Bu doon na moom dara du xew.
Moom Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bu dul woon ak moom.
Leeram gi ci la Yàlla bind lépp.
Kon asamaan leeram gi ko ci Waaw.
Wa sab'a samawaatin.
Wa sab'a samawaatin.
Asamaaw juróom-ñaar.
Waaw.
Waadina misliha.
Ak suufu juróom-ñaar.
Bi anwaar mansoor.
Ñoom ñu ngay dundee ci leeri Mansoor. Mansoor mooy Rasulullah.
Waliina al mafaasili.
Aliou, Yàlla bi mu bindee nit.
Waaw.
Cër bi daf ne cadd tàllalu. Manta banku. Yàlla jël leeru Rasulullah yi nandal ci nit, ci la cër mën a bankoo.
Wa arshun wa kursiyun.
Ci lañ ko nandal, ca bañ koy tàmbalee bind ak ba mu matee.
Leeru Seydina Muhammad lañ naanalee aras.
Ca lañ ko bind, ca lañ ko nandal.
Wa kursiyun.
Ars kursi yi ca lañ ko nandal, ca lañ ko bind.
Bu ma jaaxal kursi yi sax.
Jinaan.
Àjjana ca lañ ko bind, ca lañ ko nandal.
Àjjana ci leeru Rasulullah la.
Wa darratun.
Ak wujju wa safara ca lañ ko bind, ca lañ ko nandal.
Wa
Waaye bu ma jaaxal waaye bu
Xalawa ji lawul mahfuus ca lañ ko bind.
Wa amlaakun.
Xalimba ga ca lañ ko bind.
Bi usil awaayili.
Ñoom ñëpp ci fondation ku njëkk gi la.
Waa jant bi nag.
Ci lañ ko bind.
Weer wi.
Wa samsu wal qamaru wal kawaakibi min noori yaa Jaabir.
Ñoom ñëpp ci leeru Waa doon def ni ñu màggal Seydina Muhammad.
Ci leeru Rasulullah lañ bayee ko. Sallallahu alayhi wa Mu ne ko ahdasto.
La ilaha illallah.
Taahiran.
Sos nga ko moom mu nekk taayiran, daa ji laab ci róowu, laab ci jikko.
Wuddan.
Soppe la.
Tuallimahu.
Nga xamal ko.
Wuhdata saatika.
Beddeekug sa jëmm ji yow Allahu subhanahu wa taala, Rasulaay moo ko xam.
Wasato kaamilan.
Keroog Laylatul Isra jot na maqaamam wuhdatu mutlaqatu. Mu ne yenent bi dem na ba ci kaw, mu ne sannantu anna kulla man fi samawaati kulluhum xan maatoo. Jàpp na ne xam ak Yàlla gi jeexal na lépp lu am. Sa maam mu ne yenent bi keroog wuhdatu mutlaqatu la jot.
La ilaha illa Allah.
Wasato kaamilan.
Ala jamono na Yàlla yaal nga Rasulullaay mu daa ji mat.
Xillan.
Xoolal ala Aliou Rasulullaay fa mu tëdd ca Madinatul Munawwara, borom barrière or ba.
Waa indil ma ko waay.
Bu ngeen jàngee yéen Taalibe Seex yi, bu ngeen jàngee Jawharatul Kamal, su ngeen amee juróom-ñaari per, fu ngeen mën a ne ak lu ngeen mën a toll, roow Rasulullaay dana teew.
Amina, indil ma ko waay.
Kon wasatoo kaamilan.
Wasato kaamilan.
Yàlla yaal na ko mu daa ji mat.
Xillan.
Xarit la de.
Tufaddilu.
Moom la Yàlla gënal.
Alal xalaayiqi.
Ci mboolem bindeef yépp.
Arayto hamidan.
Mu ne Yàlla wan nga Rasulullaay mu daa ji sant.
Aslan.
Ca cosaan.
Tuqabbiru.
Waaw, leer gam ko bindee dafa daw ba ci jaabul asama mu tisoli wa qaala alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wa jaaba sahnika.
Yàlla won na ko, xamal ko kéemaani mbiram Yàlla.
Billahi.
Waadakal wuddu.
Wéetal na la sa soppe bi.
Xayaaban.
Ci kumpa.
Wasa sumarin.
Te mooy ba mu nekkee ci ijaabu butoon.
Fi rooy.
Ak bi mu ñëwee ci àll, ci mbooloo, ci rooy, wéetal na la. Wéetal na la yi ci jëmm.
Ajaabahu ruslu.
Wéetal na ko, yenente woyu nañ ko ca wéetal ga.
Wal arwaaw.
Ak roowu mbindeef yëpp woyu nañ.
Xaatibatan.
Ñoom ñëpp woyu nañ.
Waxtal mawaasiqi.
Waxtu wa Yàllay jàpp kóllëre te naan alastu bi rabbikum, Rasulaay njëkk a wax balee.
Arsalto jaamian.
Aliou, yenent bi, bi ko Yàlla décidé ko amal ko.
Waaw.
Xam gim ko amal.
Waaw.
Dafa jiital ay yenent yu ko jiitu.
Waaw.
Bañ demee ba yenent bi juddu.
Waaw.
Ci amul fiili.
Waaw.
Àdduna di dox.
Waaw.
6 weer ci biir yaayam, baayam génn àdduna. Mu am 6 at, yaayam génn àdduna. Mu am 8 at, Abdou Mutalib génn àdduna. Abu Taalib yor ko. Abu Taalib baayam boobu nag moo yor Rasulullaay.
Mooy.
Bay génn àdduna. Yàlla nag masul génne boppam ci Rasulullaay.
Musta génne boppam si Rasulullah.
Waaw, waaye ci loxo yi la daan nekk. Ndax malaaka yi ñoo njëkk a wax ne.
Waaw.
Bi mu juddoo di jirim.
Waaw.
Jox ñu ko ñu yar ko.
Moom malaaka yi.
Wa qaala lamlaaku nahnu nakfuluhu. Malaaka yi laaj nañ yar gi.
Waaw.
Jinne yi laaj nañ yar Rasulullaay.
Jinne yi laaj nañ pour yar Rasulullah.
Rab yi laaj nañ pour yar Rasulullaay.
Rab yi sax laaj nañ ko.
An yakfulu.
Jinne yi woy nañ ne nañ yar Rasulullaay.
Oh.
Rab yi laaj ko.
Waaw.
Ñannaaw yi laaj ko.
Waaw.
Malaaka yi laaj ko an yakfuloo ci ñu yar.
Waaw.
Maa yar kufri ki far kéeféer. Kooko jóge Madinatul Munawwar.
Waaw.
Xanaa Xaalid Ibnu Walid.
Waaw, waaw.
Dem ca baytul laay haram. Lokki xërëm ya.
Ndeysaan.
Qul jaal haqu wa sahaqal baatilu.
Wallahi.
Kooko lokki xërëm. Kooku mooy mahel kufuri. Kooku Aliou.
Waaw.
Yàlla ko yónni bi mu demee ba jege 40 at.
Moom Seydina Muhammad.
Waaw. Mu ne.
Waaw.
Bi ma demee ba jege 40 at laa commencé di gis mis la falaki subi. Su ma géntee daay mel ni fajar gu xotteeku.
La ilaha.
Ndeke boobu Yàlla nga ko bëgg a yónni. Yónni gaw na moom laa la jëmandaw di wax. Ndax daf dina wax ne képp kuy tagg yenent bi, foog nga tagg ko ci ñaar. Ci Abdoulaye.
Abdoulaye.
Jaam gi mu nekk jaamam Yàlla.
Waaw.
Ndax ba muy doo jaam kenn du jaam.
Waaw.
Mu da jaam ba ñëpp da jaam.
Waaw.
Muhammad leen jëmee leen ci.
Foofu Foofu ngay teg sa loxo ma ñëw.
Laqad kaana.
Laqad kaana
Foofu ngay teg sa loxo ma ñëw. Ah, laa ilaa, waa lii nuyoo la tey émission bu commencé gul. Aywa sëñ Muntaxa.
Jërëjëf Aliou.
Ah, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amin.
Yal na Yàlla barkeel Cheikh Tidiane.
Amin.
Facebook mu ngi toj moom. Xam naa li nekk ci message moom mënuma koo lire. Fu ni maa ngi yor 69 message. Xam naa mënuma koo lire moom. Waaye macha Allah, li ma la mën a wax daal, Facebook bi gaa yaa ngi rey seen bopp. 88 628 07 08. Ñu bàyyi nag macha Allah soppay Seydina Muhammad yi, soppay Alaaji Omar Ndaw yi, waa Daaru Salaam, julliti Yàlla yi, ndax wax naa leen ki ñu invité, dégg ngeen sëtam yu baax yii, Ki nga xam ne dafa ne huwa sadiqul masduqu la abdu mislahu, huwa alxaatimu almuxtaaru min rusuli rabbihi, huwa alkaamilu mifdaalu min bayni rusulihi, huwa almumtiru lanwaari min fayri sirrihi, huwa almusilu lahkaami min fasli sar'ihi min Allahi zil tawli xafiisi. Sayyidina Muhammad huwa almajidu baani usulul majadi li diini wal islami wa ahli majdihi. Kookoy seen maam rasulillahi.
Kooku Alioune woy woowu doo ko dégg kenn.
Ah non, man daf ma, est-ce que xam nga woy fu ma dem woy ko, nit ñi xalaat na waa sawaay foo jëlee lii.
Feelo hante leen ko ma dégg.
Ah.
Xaqaqa.
Fa xaqaqa.
Xaqaqa xaqal xaqi.
Ah.
Wal xaqu.
Ah.
Xaqahu.
Eh.
Wala xaqa fi xaqin.
Eh eh.
Yahi xaqu xaqi.
Waaye def leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
ci Rasulullah
Kooku Alioune
Ah.
woy na ko ci xaafiya lu yàgg waxul kan la.
La ilaha illallah.
Mu ne dëggal naa xalaaqi dëgg ak dëgg yi.
Macha allah, ki nga xam ne mooy Seydina Ndiaye, nekk conseil technique di ministre Mayacine Camara, mu ne xolam sedd na, mu ngi leen di seetaan ak soxnaam ju baax, soxnaam su bëgg Yàlla, soxnaam su bëgg Seydina Muhammad, di Maram Ndiaye, di Kumba Ndiaye, ñu nekk Almadi 2, macha allah, sa Dakar. Conseil muy conseil ministre di Mayacine Camara, mu ne ñu ngi bég si yéen, di am mbégte ak kontaan, di waaju baax, teraanga bu def ma koy defal, waaye ku bëgg Seydina Muhammad, kuy dimbale jaamu Yàlla yi, waaye koo xam ne macha allah rabbi xam na liggéey te di ko def nu mu waree, macha allah. Kon Seydina, ñu gis message yi, kontaan nañ ci yow, yow madame Ndiaye, madame Ndiaye mu sell mu baax mi, Yàlla na Yàlla sax taxaw leen ak ministre Mayacine Camara, ñoom ñëpp macha allah, ñu leen nuyu di leen ziar ndax ñu ngi seetaan émission bi. Ak bismillah.
Ñu dem ci fàq
Acca yow fu la neex demal yow.
Foofu la ko tagg, mu ne dëggal naa xalaaqi dëgg ak dëgg yi.
Ñu jël appel, macha allah. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi delloo ziar.
Waa kay, tur ak fooy wootee?
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah, tur ak fooy wootee?
Moustapha Dramé la, Kër Samba.
Macha allah, Moustapha Dramé.
Moustapha Dramé, Kër Sambaraxi.
Waaw, macha allah, Kër Sambara, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, nekk ci daara Oustaz Mahmoud Dramé.